Aboubacry.
Aboubacry.
Président Aboubacry moo koy jox.
Moo koy jox.
Moom nag moo fi teewal gouverneur.
Ndeysaan, waaw, xale bu baax a ngi nii di ñëw.
Moom moo koy jox cadeau bi.
Mourtala, kii aw turam noonu la jikko ji mel. Ku baax a ngi nii. Aleykum asalaam wa rahmatullah.
Borom IEF.
Yaa bu Jurbel, kii moo ko jiite. Yaa kii Mouhamed, kii sama xarit la. Kii mooy borom iya, kii moo yor njàng mi. Ay waay, kii maa ko xam. Ndeysaan, siggil xool ko, xoola ki lay photo, xoola ki lay photo. Jërëjëf, yàlla leen yàlla fay. Jërëjëf. Kuy ñëw?
Soxna Marème Jaxate.
Soxna Marème Jaxate nee na ñu may ko une minute, nee na ñu may ko une minute.
Merci beaucoup, jërëjëf. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp ci nekk sa tur ak sa sant. Wax na ko léegi, maa ngi tudd Aboubacry Sadikh Niang. Man maay yore jàng ak jàngale ci région bi. Am mbégte trop. Gouverneur, suñu kilifa ñun ñëpp. Dama waroon a tàmbale d'abord nuyu président conseil départemental, président Khadim Gueye, di am mbégte fekkaat la fii. Ay daje yu bëri yu jëm ci lii ak également wàllu jàng ak jàngale, saa yu ñu fa teewee dañ fay daje, te mu nekk ay daje également yu am solo. Wax nga ko léegi, lépp loo xamante ne nii yàlla dénk na ko fii ci département bi, mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Yàlla na la yàlla doole jàppale. May wax ni damay tàmbali man sant gouverneur mi nga xam ne nii moo ma fi yabal. Dama koy sant parce que daf ma yéene yiw. Dakar laa jóge, dama amoon atelier 3 fan Thiès. Ci biir atelier bi mu yónnee ma invitation bi, ma xëyee Dakar ci suba pour ñëw fekk si effectivement jotaay bu am solo bi. Moom laay njëkk a sant parce que ku la yéenewul yiw du la sant lu mel nii. Su ma paree ci loolu, damay sant soxna si nga xam ne nii moom mooy déclarante responsable. Ñi jël kàddu ñëpp wax nañ ko, di la féliciter, di la encourager ci liggéey bu rafet bi nga xam ne nii yaa ngi koy def. Te dëgg la, say kilifa nga koy defal, jiital ci sëñ Mountakha. Yàlla na ko yàlla bàyyi sunu kanam ba ca kanam ak kanam, ba lépp loo xamante ni am na comme naal, yàlla dimbali ko ba mu yeggale ko. Mais li ngay liggéey également, yaa ngi ñu koy liggéeyal ñun, parce que ci sunu waa effectivement ci nga nekk. Moo tax dañuy rafetlu li jóge ci loolu, sant, gërëm, encouragé également jàngalekat yi nga xam ne ni ñoom ñoo liggéey liggéey bu rafet bii. Sant parents yi, waajur yi nga xam ni ñoom ñoo amoon également yéene. Dama jàpp ni képp kuy jullit tey jii amoon nga yéene sa doom mel xale yi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, mais xale yi également ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal yàlla, yàlla barkeel seenam njàng. Di la wax soxna si, en tout cas ñun au niveau de l'académie et singulièrement au niveau de l'inspection de l'éducation et de la formation de Diourbel, sama collaborateur inspecteur Diourbel, dinaa ko wax mu ñëw fii, bu fekkee ni ñëwagu fi, xool effectivement ci yan fànn ci ngeen di mën a continuer collaborer, parce que dama jàpp ne tey jii processus bi nga xam ne nii moom la Sénégal nekk, ministère éducation nationale également nekk ci, mooy tabaxaat école bi, maanaam refonder école bi. Te refondation buñ koy wax, ki ci jiitu mooy sëñ Mountakha Mbacké. May fàttali ne rek depuis octobre 2024 sëñ Mountakha Mbacké tëgg na benn programme bu bees boo xamante ne nii dara warulu ko lu may yokk ci li nga xam ne nii ñun ñu ngi ko doon jàngale ci suñuy école, mu yokk ci ay ponk yu am solo yuy permettre xale bi mu gën a xam boppam, permettre xale bi mu gën a tënku ci diine, mais permettre également xale bi mu xam ay kilifaam, te jiital ci sëñ bu mag bi, sëñ bu tedd bi, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. May wax ni foo laay daanale, incha allahu rabbi, soxna Daba, bu ñu jógee ci lii dinaa instruire effectivement samay service ñu ñëw xool Xale yi bu ñu paree ci lii, nan lañ leen mën a jàppale ba ñu continuer incha Allah seenam njàng ci yeneeni fànn. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla yeggale jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.